Maa ngi wax ak sama mbokk yi ci Amérique it, nga xam ne talaata jii di ñëw ci lañ war a fal ki war a jiite Amérique 4 at yi di dikk. May wax na ne képp koo xam ne votel nga Kamala Harris wala nga woteel Donald Trump, nga xam ne ñooy ñaari njiit yi nga xam ne bu lépp jàllee président bi ci ñoom lay jógee. Bépp jullit bu woteel kenn ci ñoom ñaar nag, war nga Yàlla ko yonent, donte ñooy gañe. Waaw, ndax Kamala Harris mook Biden ba léegi ñu ngi yónni ay armes ak lépp lu ñu mën pour armée coloniale bi nekk ci historical Palestine, ñi ñuy tuddee Israël, di rey Palestine ak doomi Palestine. Ñooñu képp ku leen war woteel, war nga sa borom, war nga nite. Képp ku woteel Trump mi nga xam ne moom nee na ñii dañuy fo, moom bu doon moom affaire yi jeex na bu yàgg, dafa war a yónnee armement yu gën a bari, dafa war a fexe ba Netanyahu finish the job. Ku ko woteel tamit, yow waxuma la war nga Yàllaa ko yonentam, waxuma la war nga nite, waaye yow nite sax defoo ko moom. Kon nag may dénk sama mbokki jullit ñu éviter votel kenn ci ñaar ñi, waaye ñu def li ñuy wax vote sanction. En faisant quoi? Ñu votel ci candidat indépendant yi koo xam ne gis nañ ne ay taxawaayam nite na, ay taxawaayam baax na, ay taxawaayam noobul nañ ci qadaaya yi. Te kooku nag, ki nga xam ne ñu bari tey ci Amérique moom lañ joxañ baaraam, mooy Dr Jill Stein. Dr Jill Stein jigéen la di yëngatu ci wàllu environnement, waaye di dénoncer lii xew ci Palestine ak lii xew Lubnaan, te armée coloniale ba fa nekk, bandit criminel bi di Netanyahu jiite ko, mu ànd ci ak Amérique ak Europe di rey doomu jàmbur yi. Kon képp kuy voté, na nga voteel kookee, ndax mën naa am mu romb pourcentage boo xam ne dana break li ñuy tuddee système mu ñaari parti ci Amérique, te loolu des koo soxla. So before I finish, I would like to invite all my brothers and sisters in America to look at what they were doing, what they are going to do during this election. I want to say this: whoever votes for either Trump or Kamala Harris has betrayed God and has betrayed Islam, has betrayed the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, has betrayed the humanity, and has betrayed the Palestinians and the Lebanese brothers and sisters, because all of them are genociders. Kamala Harris is the one sending all these arms to the so-called Israel, the historical Palestine, for these criminals, Netanyahu and allies, to kill tens of thousands of innocent Palestinians. Whoever votes for this person has betrayed Allah, has betrayed the Prophet sallallahu alaihi wasallam, has betrayed the Quran, has betrayed the Sunnah, and has betrayed our brothers and sisters in Palestine, has betrayed humanity. Whoever also votes for Trump is even worse, has done more than betraying Allah, His Messenger, Quran and Sunnah, humanity, and our brothers and sisters in Palestine and in Lebanon. Let's vote for Dr. Jill Stein, who at least we know that does not support what is happening out there, whom we know that has been condemning what is happening out there. And if she passes, Certain percentage that can be a breakthrough to what you call the bipartisan system. We Muslims have voice. We need to show it. We need to vote. Vote is not just a right. I think it is a responsibility. If you do not vote, you have participated. If you vote for either Trump or Kamala, you have also participated. Vote for Dr. Jill. Not because she's the best, but she's better than all of them. We ask Allah Tabaraka wa Ta'ala to make it easy for all of us to bring peace and freedom to our Palestinian brothers and sisters, to Lebanon. We ask Him Tabaraka wa Ta'ala to destroy all forces that are fighting against Islam and Muslims, all forces that are occupying the Palestinian land and the Lebanese and Syrian and the Muslim lands, wherever this land is. هذا وصلى الله على مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.